Dund di wax dëgg doo am jàmm tant que yaa ngi féete ci benn côté bi. Yow boo waxee sa wax du dëgg. Boo waxee dëgg tam lu nekk mën na la caa fekk.
Du.
Kon am na ci loo xam ne Sénégal nañu respectante te bàyyi maa la mën bi làmbi golo bi ku jóg daanu.
Laam rek daal, tout à fait.
Am na ci yoo xam ne Sénégal mérito wuñ loolu. Parce que bu ñuy xam Sénégal lu mu gàtt gàtt daañu am ay contention politique, ñiy far fii, ñiy far fee.
Ñu parfait, tout à fait.
Coow leeg jàppal miccoo mbaalo bi du ñàkk ci politique, mais dañ ko yóbbu ci dimension boo xam ne warul egg foofu. Parce que bu ñu xoolee tey tubaab bi façon bu ñu politiquer, mais africain politique u naxaatekat la ñu mën, mooy di la dig, di la dig.
Waaw, te doo ci jot.
Dama lay jox nangam, dig la juróom, jox la dërëm, wala dig la ay yëf ba pare del tuur ay wax.
Waaw, tout à fait. Jox la dërëm.
Dig bi après dañ lay tuur ay wax, heure buñ la gisee dañ lay lay. Moo tax ñi am fula dëgg ci politique dafa am côté bu ñuy toogee ak nan la ñu war a mel.
Ni ñuy toog.
Man su ma doon taamu politique tey, supposons may jël Ousmane Sonko lay àndal, parce que may gis ne kii conviction bi mu am ak bëgg-bëgg bi mu am ak man-manam, xalaatam li muy jàpp tey, da ngay xam ne man-manam dina weesu lool bu jotee ci réew mi.
Tout à fait.
Kon am na coom bu ñu naxante, nañu bàyyi kaf bi foo bi. À part tamit affaire politique, jàppal fii bàyyil, ku nekk xam nga ki la mën, danga ko dul nangu.
Jàppal fi génn. D'accord.
Boo duggee ruq mën a kan di nga xam ne kii am na capacité. Tey nii mu toogee nii, ki la dig dara te amagul dara, di la may as tuutam, bu amee kenn waxatu ko.
Tout à fait.
Kon am na ci loo xam ne Ousmane Sonko bu taxawee ne moom dafa bëgg réew mi, dafa bëgg yor réew mi, dafa bëgg réew mi avancé ba mu jaral ko tey ñu téye ko, ñu taxaw mu ne man projet bi moo ma gënal lépp lu ma mën a am, jël Jomaay nañ teg, dangay xam ne kii li mu jàpp ni dëgg la ci moom.
Ndeysaan. Tout à fait.
Te bu doon keneen la danaan man bu dul c'est moi ou rien, bu dul man rek du doon kenn.
Muy rien, tout à fait. Du keneen.
Loolu koo ko gis dafa arrogant, dafa égoïste. Ousmane Sonko loolu nekkul ci moom.
Tout à fait.
Su dul man tam nañ dem, ñun ñëpp ñoo àndandoo, ñoo jàppay loxo. Donc bu ñu sama loxo rëccee, yeneen loxo yi nañ jàppante.
D'accord, macha Allah maman, yaakaar naa ni nee naa la mbégte la samedi bu jot rek ñu toog ak moom, waxtaan ak moom aussi waxtaan bi nga xamante ni dina ko def mu am solo ak yenn révélation yi nga xamante ne ni dina ko def bi ñu toogee ba ci kanam teg ci suñu bët. Maman, bala ñoo dugg nag ci liggéey bi, fu ñuy jeexalee mooy Farba Ngom génn na aussi def ay révélation ci Dame Mbodj ak ki nga xamante moom mooy Clédor Sène. Nee na Macky Sall maanaam toog na ak ñooñu, waxtaan ak ñooñu ba dig leen passeport diplomate. Ban jàngat aussi nga am ci li nga xamante ni Farba Ngom génn na ko def ay révélation jëmale ci ñooñu?
Loolu xalaatu boppam la, parce que man damay bañ yenn façon wax yi, dama koy bañ ci Farba Ngom, parce que Farba doomu Haalpulaar la.
Farba.
Haalpulaar ku ko xam-xam xam mu ànd ak dignité.
Dignité, tout à fait.
Parce que am na ci yoo xam ne man su ma ko sekkee ak yow Abdou, yow sa xarit xam ko, sa xarit boo sës waru génn di ko nettali.
Wallaahi.
Parce que tey bu Macky Sall bu waroon am ci loolu daal, lan mooy passeport diplomatique?
Tout à fait.
Lan mooy passeport diplomatique? Dame Mbodj foog naa moom moom mag passeport diplomatique. Parce que Dame Mbodj bu tey bu nangu woon moom, waxuma la passeport diplomatique, lu raw passeport moyen de voyage dong la.
Tout à fait.
Te boo nekkee ci lu toog toog ci lu wóor, boo demee ñaan visa dañ la koy may. Te foog naa Dame Mbodj du jaay ngorom pour passeport diplomatique.
Moom sax génn na ne loolu noonu amul.
Déggoo dama ne tey buñ ne ma Abdou Khoudia, ma xam la bu baax, am naa sañ-sañ ne Abdou Khoudia moo mag passeport diplomatique.
Waaw.
Kon Dame Mbodj du morom passeport diplomatique, parce que xam naa ne buy jaay ngorom na ko jaay leneen ci sénégalais yi, jox ko cëram, wekk ko ba pare muy wax waxu pa loolu ay waxu kasaw kasaw, waxu nax sa kanang la.
D'accord, li mu waxaat ci Dame Mbodj ba tey fa la taxaw, nee na bokk na ci ñi daan wax Macky Sall pour mu def troisième mandat. Loolu tamit dégg nañ ko ci ay kàddoom.
Loolu moom am na ci plein droit. Nit ku nekk rek sa bëgg-bëgg nga xalaat, xam nga xam lan la constitution di wax. Liñ naan tëgg am dégg-dégg ko gën.
Waaw, waaw, fexeel la dégg.
Bu ñuy tëgg nga am dégg, xam tëgg gi lu muy wax lan la, parce que tëgg bu nekk daa am lu muy wax.
Tout à fait.
Tey bu kii yoree mbëng-mbëng bi na ndeng am na lu muy wax.
Waaw.
Kon moom bu amee li muy wax di ko wax noonu, day fekk dégg-dégg moo manqué.
Di ko wax noonu.
Ak tamit ñàkk tam xam constitution lu muy wax, ak ñàkk xam tam droit fan la commencé ak fan la yem.
Tout à fait.
Troisième mandat ku koy wax rek mooy da ngay yee fitna.
Da ngay yee fitna, tout à fait.
Nga am na lu ma la jotoon wax te comprendre, mu ngi mel ni wax yaa ngi ñëw ndànk-ndànk.
Tout à fait.
Mooy dama ne la président Macky Sall bu demee ba dugg ci kàmb gi dañ ko caa ba max te mayuñu ko loxo. Tey bu ñu demee bay wax naan ay troisième mandat, xam nga man waxoon naa la loolu.
Yàgg nga ko wax. Tout à fait, yàgg nga ko wax.
Sama wax est-ce que lii justifié wul li ma doon wax ne président Macky Sall bëgg na troisième mandat bi?
Tout à fait.
Yàgg ma koo wax.
Si si.
Léegi waxu Farba Ngom bi day justifier sama wax. Dëgg loolu dëgg.
Tout à fait.
Te ku ci nekk xam nga ne Macky Sall dafa jege Farba Ngom.
Dafa jege Farba Ngom.
Léegi lan moo tax troisième mandat bi échoué? Mooy xeex bi Sénégalais xeex.
D'accord.
Mais jusqu'au dernier minute bi nga xamante ni moom la ñu taxawoon di ko wax, président Macky Sall doon ko wax. Ba bi armes yi génnee, troisième mandat bi bëggoon nañ ko.
D'accord.
Dil bi daa yàqu.
Dëgg bi daa yàqu.
Kon xam nga li may wax justifié.
Tout à fait.
Nee naa la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waxtu bu ma defee révélation, même boo leen ma gëmul, bind leen, wutul fu ngeen bind rek ngeen toog di xaar ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Parce que man ku ma xam-xam ne ci dëgg laa far. Dëgg moo tax may wax, même bu dee tey sunu borom won na ma. Ma xoolal nit wala ma toog ci plateau def révélation.
Ci xol.
Yàgg yàgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Du lu may xaar nit wax ko, du ma xaar information, di nga toog bis nga teg ci sa baaraam, teg ci sa bët. Ne ma li diw waxoon na ma ko.
D'accord.
Te loolu Yàlla rek moo ko mën.
D'accord. Mi ngi noonu, comme ni leen koy wax que ni à chaque fois day toog ci plateau bi def ay révélation, naam bu ko defee dina bari coow, mais après loolu mooy am parce que.
Waaw, parce que nit ñi dañ naan loolu nu mën nekkee.
Waaw, danañ yàgg mu nekkee.
Bi may wax ne élection yi leerul.
Waaw. Waaw.
À chaque fois ma koy bantuwaat, am na ñu ma koy wax ne ma félicitation, ñun heure boo waxoon lool, parce que ça fait un an ma koy wax wala plus.
Un an yàgg na.
Ne leen damay gis ne élection yi leerul.
D'accord.
Donc élection bu leer gisaguma doon laa noonu laa doon toogee depuis 2017. Ma ne leen damaa gis réew mi ay takk der fees del, deret tuuru ñu fees del, te boobu xalaatuñ ne woon sax xeex dina am Sénégal.
Ay takk der fees, tout à fait. Ndeysaan.
Parce que moment boobu Ousmane Sonko jógagul, moment boobu coow li ak bruit Ousmane Sonko taxawul, te noonu la ma ko sunu borom wone, ma gis dëkk bi fees dell ay takk der.
D'accord.
Ma ne leen deret dina tuuru ci réew mi.
D'accord.
Ay takk der laa gis ñu wër fees dell, te lu mësul am Sénégal nag am na. Mooy li am ci régime Macky Sall bi, li am ci système bi. Man ba ma juddoo Sénégal mësuma gis tey ay takk der fees ci réew mi, taxaw xeex bi tar comme nii mu tare ni, te loolu sunu borom wonoon na ma ko bu yàgg.
Macha allah maman, yaakaar naa loolu am na solo, kon duñ def rek dugg ci vérifier, d'accord, ci Feeling Dakar.
Te vidéo yi mën nañ ko vérifier. Bu ñu demee samay vidéo, bu ñu tàppee Aïssatou Penda Diop, samay vidéo yëpp mën na affiché li may wax, mën ngeen ko vérifier ci ay at yu weesu 5 at, ay at yu weesu 8 ans depuis régime bi toog, maa ngi leen di wax, di leen wax, di leen wax, mais sénégalais ku yuuxu ak ku ngéwéle ku wëndeel ay bët la xam.
Si si, d'accord.
Te man wax tuuti rek jëf lu bari laa xam.
Moom lañ xam.
Sama liggéey ci côté baatin damay bëgg di ko jëfee, parce que su ma toogee plateau di wax ak man mi nga xam ne danga maa fekk sama liggéey may wax, nekkul kenn nit moo nekk foofu.
Macha allah. Du doon benn. Tout à fait.
Donc am na ñu bari dañ ci gis différence, moo tax ma leen ne toujours da ngeen di am juum.
D'accord.
Sama personnage bii ma toog mbubb la, sama personne man mooy su ma nekkee sama liggéey ngay xam man la kan ak sama caractère ak damay liggéey.
Kon mi ngi koy ndeysaan.
Su may liggéey nag ci côté baatin bokkul ak su may waxtaan. Loolu nit ñi war nañ ko xam tam ci man.
D'accord.
Nit boo amee noo mel, bu ko nëbb jaam yi, sagam Yàlla xam na ko noonu la la bindee. Nit ñi nañ ko xamee noonu. Man awma problème ci côté may def ngay gis, awma problème tam ma lay wax di la jox sarax ngay gis.
Ngay gis, d'accord.
Xanaa yow mu akseegul kese, mais boo.